Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu tedd bi ak ci weeru màgg bi, ci béréb bu sell bi, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala li mu dële ci weeru tedd wi ak bis bu màgg bi ci ay ngëneel ak yiw ak i barke, mu defal ñu ci lu kaay suñu njort te jéggal ñu suñuy rëcc ak suñuy doyadi te yàggal kilifa
Di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ku jëm fi man ak
lislaam ji ci njabootu sëriñ bi ak yoon wi lépp, mu def ci lu kawe njort te ñu ànd koog moom àndi ba gën a rafet. Di ñaanal kilifa yépp, suñu borom dëggal seeni taxawaay, defal nu dégg ak topp. Xam ne ñu ngi ci weeru màgg wu tedd woo xam ne bu ci ab jullit nekkee war a bàyyi xel ci ne suñu boroom defal na ko jàppndal gu rëy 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 ngir mu mën a fàggu aw yiw wu bari wu ko mën a jariñ tey ak ëllëg. Ma aar na ko itam ci lu baree bari ci lu ko daa gàllankoor ci jëf yiw. Loolu nag kon war na cee bàyyi xel, fexe ba jëfandikoo ko, jariñoo ko ba buy génn ci weer wi fekk muy amaale ci yóbbal bu mag ci lu mu dawal ëllëg, lu ko yiw muy dawal mu koy nekk ëllëg. Waaye itam mu fàggu ci ak ragal Yàlla, jikko ju rafet ak gën a yokku ci baax. Loolu nag kon day laaj rek lépp loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la ci weer wi, ci lu ñu war a def ñu di ca bàyyi xel, lu ñu war a moytu itam ci weer wi, ci lu ñu war a moytu ñu di cee góorgóorlu ci moytu ga. Bokk yi ñu jiitu waxtaan nañ ci ay anam yi ñu war a dundale weeru koor. Wax nañ ci ay tomb, bokk na ci rek jëmmi koor gi ci boppam, ni ñu ko war a jooxee ak ñu ko war a sellale ak ñu ci war a bàyyi xel. Bokk na ci itam jullit bu nekk ci koor bàyyi ni mu war a gën a bàyyi xel ci tudd Yàlla ak di ko sellal, rawatina nag jàng Alquranul Karim. Kon loolu lépp bokk yi ñëw nañ ci. Tey jii nag ñu bëgg a ñëwaat ci tomb boo xam ne dafa jokkaloo ak yooyu rek, mooy loo xam ne ab jullit da cee war a bàyyi xel di ci góorgóorlu saa bu nekkee ci biir weeru koor ak sax bu ci nekkut, waaye rawatina bu ci nekkee. Loola mooy dimbale ñi aajowoo ndimbal ak bàyyi leen xel. Loolu ab jullit da ko war def saa su nekk, waaye rawatina bu nekkee ci weeru koor, ndax su boobaa tuyaaba ja day gën a fulu, njariñ la day gën a bari. Lislaam dafa bàyyilu xel ñiy dund ci biir mbooloo mi, ci askan wi, te nekk ci jafe-jafe. Jafe-jafe yi taxawaay bu ñu taxawee ci biir askan wi, wala tolluwaay bu ñu ca toll, wala ay jafe-jafe yu leen dab ci seeni jëmmi yaram mbaa ci seeni sañ-sañ. Yooyu yëpp lislaam da cee bàyyi xel ci ay tëraliinam, ci shariaam, bàyyi lu ci xelit jullit yi nga xam ne ñëpp ñoo gëm sharia boobu te di ko topp. Lislaam dafa bàyyi xel bu baax ci jafe-jafe yi ñi ne ci askan wi te am jafe-jafe, lu mel ne jirim yi ak miskiin yi ak ñi wéradi ak ñi am ay gàllankoor yaram, ay cër yu manqué wala ay gàllankoor ci seeni cër, ak ñi nga xam ne dañoo moomul seen bopp, caabi leen féete ginnaaw, ak ñi jàpp ci xare baa ñu dawee ca nekk foo xam ne dañ fa làqu, wala ñi nga xam ne Dañoo bari bor ba amuñu te amuñu luñ ko faye, ak ñeneen ak ñeneen. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak xeetu jafe-jafe bu mën doon rek te ne ci biir nit ñi, bokk ci mbooloo mi, lislaam daa bàyyi xel ci ay tëralinam ci ñooñu, ci luy woyofal seeni jafe-jafe ak lu koy jeexal. Moo tax mu yoonal ay jaamu Yàlla yoo xam ne da koy farataal ci nit ki ak yoo xam ne koy sopp ci moom, te lépp doon loo xam ne luy saafara jafe-jafe yi nit ñi lay doon mbaa mu di ko woyofal. Xam nga ne ci biir ponki lislaam yi azaka ngi ci. Azaka muy lu alal ju nit ki génn ci ay amam di ko joxe. Loola ñam koy jox ñu ko aajo wala ñu doon ñu ne ci jafe-jafe la ñu doon, ñoo xam ne war nañoo mat ab lim ci biir mbooloo mi boo xam ñëpp bàyyi nañ leen xel ci farata jooju di azaka, nga xam ne ñi am alal ju azaka war ñoom lañ ko teg. Mu di jaamu Yàlla gu am daraja ci diine ji, waaye it am taxawaay lool ci jeexal jafe-jafe yi ñiy dund ay jafe-jafe ci biir askan wi. Xam nga ne saraxe lu lislaam bëgg la, lu mu soññee la lool, di ci ay tuyaaba yu baree bari, te loolu itam bokk na ci liy jeexal jafe-jafe ñi ne ci ay jafe-jafe, di dimbale ñi nga xam ne ñoo aajowoo ay ndimbal. Lislaam itam soññee ci yu baree bari yoo xam bu ko nit ki defee, lislaam tëral na ay kafaara, santaane na kafaara, santaane ak njot yoo xam ne lu ci nekk rek defiin wa day ànd ak day doon loo xam ne da cay am loo xam ne day woyofalal ñi nekk ci jafe-jafe seeni jafe-jafe. Lu mel ni goreel ku ñu moom, nga xam ne loolu lislaam da ko fi fekkoon muy lu xew loo xam ne mënta jekki-jekki rek jeexale ko noona, ndax ñi bokkal àdduna te ñëpp yi doxe noona, te bu ko jeexalee ci wetu boppam it ñi ci duñ ko jeexal, te kon ñuy jëflanteeg moom ci loolu. Waaye mu tëral ay yoon yoo xam ne la mu xas fekk te mënagu ko daal dindi ci saasi, mu seet nu mu koy dindee ndànk-ndànk. Mu yoonal goreel ab jaam ci biir kafaara ak ci yeneen, soññee ci lool, santaane ko. Loolu lépp ñu jeexal ñi nga xam ne dañoo moomul seen bopp nag ci ron ak kilifteef. Yoonal na leble, yoonal maye, yoonal able, digge ci ay tuyaaba ci yooyu yëpp, ndax yooyu yëpp daa doon loo xam ne day jàpp ndalal ku ne ci jafe-jafe mu am nu mu ca génne. Kon lii lépp ay mbir la yu lislaam tëral ci biir sharia, loo xam ne day tënk jullit ñi ñu ko jëfe, jëfe goo xam ne day tax ñi am jafe-jafe ci askan wi seeni jafe-jafe di wàññiku mbaa muy woyof mbaa muy jeex. Lépp loo xam ne luy sos ak ay luy indi jafe-jafe la mbaa muy lu koy gën a mettil, lislaam da koy tere, da ko xaraamal. Xaraamal na tooñ, muy jalgate àqi jàmbur, fekk koo xam ne yaa ko ëpp doole, mu nekk néew doole, nga not ko, jël alalam, mbaa nga not ko ci jëmmam, mbaa nga not ay sañ-sañam, gàllankoor ko ba du mën a dund dund ko tedd ni ko ñu ci ñëpp di defee. Kon tooñ googu mu xaraamal ko, taral lool mbugal ma nga xam ne moom la ca dige. Xaraamal riba, muy loo xam ne yoon aw yoon la woowu borom alal mën na caa jaare ba jël alali jàmbur ci loo xam ne du doon lu tege ci dëgg. Xaraamal naxe, xaraamal lépp loo xam ne rek nit mën na koo def ngir néewal doole nit, baa mu indil koy jafe-jafe, baa mu yokkal koy jafe-jafeem. Loolee lislaam xaraamal na ko ci biir ay tëraliinam. Nga xam ne lislaam rek buñ ci tënkoo ci ni mu santaane, kon jafe-jafe bi mën naa bañ am, mbaa su amee dañuy daal di am ay yoon yuñ ci mën a jaare ba mën caa génn. Mu soññee lool it ginnaaw bu ñu ci bàyyee xel moom lislaam ci ay shariam, ci tëralinam, ci li muy digle li muy tere, daa bàyyi lu xel ñi ne ci biir lislaam di ay jullit, Ñoom it ne nañ bàyyi xel ci ñi ñuy jaxasool di dund ak ñoom, bokk ak ñoom askan wi ak mbooloo mi, te ñu nekk ci jafe, nañ leen di bàyyi xel, di leen jàppale bañ mën a génn ci jafe-jafe yi mu nekk, yi ñu nekk. Mu digle yërmande, digle bu baax a baax yërmande, rawatina ci képp koo xam ne dafa soxla lool ku ko yërëm. Loolu ngir mën a, ndax yërmande mooy buntum ndimbal. Nit ki bu xolam amee yërmande rek, mu daal di saw, mu daal di am yéene yi génne ka mu yërëm ca la mu fa mu ca la mu nekk ci ay tartar. Mu digle yërmande, soññee ci, digee ci, ngir bëgg nit ñi am yërmande ci seen diggante. Mu soññee ci joxe aw ñam ak dimbale ku ñàkk ak fat jirim ak taxawu ko, xaraamal lekk alali jirim, xaraamal itam toroxal kuy laaj, mbaa gëdd ko, mbaa wax ko wax ju ñagas, mbaa dimbali ko ba noppi di ca tegi baat. Loolu lépp mu tere ko. Tagg itam, tagg bu baax ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel néew doole yi ci biir askan wi. Kon lislaam bàyyilu na xel bu baax ci way néew doole yi ak ñi ne ci jafe-jafe te bokk ci askan wi ci ay tëralinam, waaye bàyyiloo na xelit jullit yi ci ñooñu ñu bokkal. Mu santaane yërmande, santaane dimbalante, tere itam not ku néew doole ak toroxal ko ak jaare ci jafe-jafeem ba gën a yokk sam koom wala gën a yëkkati sa bopp. Kon loolu bàyyi dina ci xel bu baax. Ab jullit nag kon bu nekkee ci biir weeru koor day am bu baax a baax waru gar wala boog lu koy soññ ci mu gën a bàyyi xel wàllu googu, di bokk, mu bokk ci li muy jaamoo Yàlla, mooy muy dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe te bokk ci biir mbooloo mi, ci anam gu nekk nag, gum leen ma dimbale gu nekk nag. Waaye nag bokk na ca joxe ñam, nga xam ne moom daa bokk ci yitte yi nga xam ne daa gën a jàmp ci ñi nga xam ne dañoo toll ci mu nekk seen yitte. Koo xam ne moom lekk ak naan day yitteem joo xam ne fajoogul, tam yitte woo ko ci boppam ak ki njabootam, loola moom bàyyi ci xel bu baax ci jàppale leen. Bokk na ci li nga xam ne lislaam soññee na ci te ab jullit war cee góorgóorlu ci weeru koor, di joxe ñam. Waxee joxe ñam nag, ñam muñ defar ba mu sotti ca la bokk, waaye nag ñam wu sotteegul day mel ni sax mooy gën a mën a yaatu bu sotteegul wi. Jox nit ki lu mu mën a, loo xam ne moom moo koy defaral boppam ca nam ko bëggee, nam ko ittewoo, man koo jëfandikoo, loola gën na mat naa gën a bàyyi xel. Kon di joxe ñam wu ñorut, joxe dugub, joxe ceeb, joxe luñ ko mën a jënde, loo xam ne daal dimbale nit ki dund ci biir weeru koor ba lim ittewoo moom moo ci njabootam ci wàllu googu ñu di ca muy faju, loolu baax na ci lool. Li nga xamee ne joxe ñam wu noppi nag baax na lool lool lool, te yiw bare ngi ci itam ak noppal ñi ngi koy jox. Waaye yi ci des mën nay bàyyi xel bu baax a baax, ndax mel na ni mooy gën a yaatu, maanaam njariñam ay gën a, mooy gën a moom la mooy gënal daal ki nga xam ne moom lañ koy jox. Kon loolu it ñaari anam yépp rek ñu bokk ci góorgóorlu, farlu ci kenn ku nekk ca kem kàttanam. Bàyyi xel itam ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi am jafe-jafe wér-gi-yaram, jafe-jafe yi nekk ca fajukaay ba, ay garab tëleen, yooyu itam di leen bàyyi xel ci leen ci jàppale bu baax a baax. Ñi ne ci jafe-jafe yoon téye leen, ñu ne foo xam ne mënatuñoo fàggu, ñu gàllankoor leen, ñu bàyyi njaboot, bàyyi bokk, bàyyi ay warteef, ñoo ñëpp itam ñu di leen bàyyi xel ci biir weer wi ak lu dul weer wi. Bokk na ci li ci am li am solo lool.
Ñi ne ci sunu biir it di ay ndaw, ay tut tànk yoo xam ne dañoo ñàkk ay waajur yu góor ya leen waroon a taxaw, waajur yooyu bàyyee leen ki bokk yu mel ni ñoom, war a taxawee taxawaay yu mel ni yañ doon taxawee ñoom, te am njaboot, am seenu njaboot, am njabootu mbokk yooye jiitu. Ñu bàyyi xel ci ne kon seen njaboot gi ñu yor ñoom di leen taxaw, taxawaay boobu ko bi njaboot gi soxla rek, njaboot gi itam noonu lañ ko soxlaa, te amatuñu ku leen ko taxaweel, te borom bi rek moo jëfandikoo sañ-sañam, ku ko soob lay yóbbu, bàyyi fi, bàyyeeli fi ki ko soob. Kooku itam bàyyi xel ci lu mel noonu. Wa yaxsha alladina law taraku min xalfihim zurriyatan diafan xaafu alayhim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Mu ne ñi nga xam ne dañoo am ay bokk yu génn àdduna bàyyi fi njaboot, nañ bàyyi xel ci ñoom ci seen bopp. Fekkoon ñoom ñoo dem, ñoom bàyyi fi seen bokk yooyee dem, ñoom nag ñu dem bàyyi fi njaboot gu néew doole. Nañuy amee tiitaangi ci njaboot googu ñu bàyyi ak nañuy yéen bëggoon ku leen taxawoo noona, ñoom kon nañ def noonu ci seen njaboot gi nga xam ne ci njabootu seen bokk yi nga xam ne ñoom lañ leen bàyyee. Loolu kon bokk na ci li gën a mat a bàyyi xel ci biir weer saa su nekk, rawatina ci biir weeru koor. Kon daal bunti yiw yi, bunti jàppale ku mat a jàppale ci biir weeru koor ak lu dul weeru koor, ay buntu yu yaatu la yu ubbiku yoo xam ne ab jullit war na cee bàyyi xel, mën na cee bàyyi xel, def ci nag liggéey boo xam ne dana ko jural tuyaaba ju rëy rëy ëllëg, waaye mën naa jurit Yàlla yokkal ko ndimbal, yokkal ko ak amam, yokkal ko ak manam, barkeelal ko la mu am, ba tax itam ñi muy jaxasoo ñëpp it yéene ko ko, ndax bokk gañ ko gam ko bokk ak ñoom. Loolu yëpp ay njëriñ la yu teew ak yoo xam ne yu ñuy séntu la, yoo xam ne kon ab jullit war na ci bàyyi xel saa su nekk, rawatina bu nekkee ci biir weeru koor. Kon sunu borom bu ñu delloo ci alquran, dañuy gis muy soññee bu baax ci jàppale néew doole yi, di tagg ñi nga xam ne ñoo koy def, waaye di artu ñiy not néew doole yi ak di jaar ci seenu néew doole ba di leen jariñoo ci yokk seenum koom ak yokk seeni daraja. Ñooñee maa ngi leen di artu, di leen tëkku, di leen tig ay mbugal yu tara tara tar, di tagg bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy def safaan loolu. Kon buñ delloo ci xadis itam dañuy fay gis lu mel noonu ci doxiinu gaa yu baax yi, rawatina ñi nga xam ne ñun ñoom lañu ñoo nu gën a jege, nekk suñuy kilifa di suñuy royukaay. Ñooyu yëpp buñ ca delloo dañ cay fekk loo xam ne daf ñuy soññ. Buñ demee ci alxuraan moom, waaye yi nga xam ne day soññee ci def lu baax ak di tagg ña koy def bari na lool. Mën nañ cee jël aayat yi nekk ci sootul insaan: inna labraara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Mu ne nit ñu baax ñi bu ëllëgee danañu naan ci bëtum ndox ba nga xam ne ña ko moom dëgg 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 mooy jaami Yàlla ya jeex ci Yàlla ba kenn amut cër ci ñoom ku dul Yàlla ak ku Yàlla jox ci ñoom cër. Ñooñaa moom boobu bëtu ndox boobee, waaye nag danañ ca mosal nit ñu baax ñi, labraar yi. Mu ne gaa yu baax yi ñaari xaaj lañu: ibadullahi ak muqarraboon yi ak ñi ñuy tuddee al abraar. Mu ne labraar yi nag dañ naan ca ndox moomee, dañ leen ca mosal ndox moom nga xam ñee ko moom, nga xam moom rek la ñuy naan te dara du ko rax. Dañ ca tànk nag di ko raxal ñii ñoom ñu baax ñii. Bi ñuy tudd nag ñu baax ñi, lu baax li ñuy def ak la leen ci Yàlla faye, tudd na ca matal nisar. Boo yéenee def lu baax, boo yéenee def lu baax nga fexe ba def ko. Yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Nga xam ne dañuy ragal bis dikk yawmal xiyaam, dañuy xam ne bis la bu am buy ñëw boo xam tiis wu taratar moo fa nekk ak i bugal yu metti yoo xam ne la cay musal nit mooy mu sabab lu caa mucc fii ci àdduna.
Balaa dem mu ko defee nag, saa yu ñu yéenee am amee, bu ñu niseree def lu baax rek, dañuy góorgóorlu farlu ba def ko, waaw, ndax ragal googu ñu am te xam ne lii bokk na ci leen di musal ëllëg ci yërmande Yàlla. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mu ne ñoom dañuy joxew ñam, di ko jox ku ñàkk, di ko jox jirim, di ko jox ku ñu jàpp ci xare. Wax nañu ne aaya yi li ko ñi sababu wàccam mooy Seydina Ali ibn Abi Talib ak Seydatuna Fatima ak seen ñaari doom ya, Seydina Hasan ak Huseyn. Dañoo woor ba ngoon war a dog, lañ waroon a doge, miskin ñëw di sàkku ndimbal, ñu fab ndogu la jox ko, daal di toog ñoom muñ bañ a dog bisub keroog, bañ a dogu. Ci ëllëg sa ñu waaj wooraat ba dog jotaat, ab jirim ñëw di sàkku ndimbal, ñu fabaat ndogu la jox ko, daal di muñ ñoom. Ci ëllëgaat sa ñu defaat noonu, ñetteelu fan ba ñu wooraat ba war a dogaat, ku ñu jàpp ci xare ñëw, ñu joxaat ko ko. Mu ñetti fan yu ñu tegale yoo xam ne dañ ko woor te ndoguwuñ te ñàkkuñu ko kat. Ba ndogu jotee am nañ luñ dogoo, mu yem ca képp nag, ëpp ko, waaye dañ koo fab joxe. Suñu borom nag tàgg leen nag ci Alxuraan ne dañuy amu ñam bu ñu soxla lool, yittewoo ko, ñu muñ jox ko ku ñàkk ak ku jirim ak ku ñu jàpp, te amul lenn lu ñuy séntu ci kookee ñu koy jox ci njariñ luy dellusiwaat ci ñoom fii ci àdduna. Bu ñu joxee ba noppi dañ naan: innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Loolu la ñuy wax. Lii ñu leen jox kat, dañ leen ko jox ngir jëm Yàlla. Yéen soxlawuñ ci yéen ak pay, soxlawuñ ci yéen ak cant. Ñun li ñu tax di def mooy Yàlla. Dafa am bis bu ñëw ëllëg, bis bu tar, bu metti, bu tiis, buy xañ nit jàmm. Ba bis boobee lañu ragal, te xam nañ ne lii ñuy def bokk na ci li ci Yàlla y musale nit, moo tax ñu koy def. Alquran nag teg ci ay aayaat yu baree baree bari, yu gudd sax, yoo xam ne lépp nag pay ga leen Yàllay fay la cay wax. Fa waqihum llahu charra zalika al yawmi wa laqihum nadratan wa surura wa jazihum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha ala laraiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daaniyatan alayhim zilaluha wa zullilat qutufuha taslila, ba àgg ca alihim siyaabu sundusin xudrun istabraq, ba aaye jeex. Ay yu baree baree bari yoo xam day faram-fàcce ak a leeral pay gi nga xam ne Yàlla da koy fay ñi nga xam ne bu ñu yéenee jëf lu baax sottal ko, waaye bu ñu gisee néew doole yi sàkku ndimbal, ñu àttana fab lañ yor jox ko te muñ ñoom. Loolu ngir xemmem loo ak sawarloo nit ñi ci ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo néew doole. Kon loolu rek benn misaal la ci sunu boroom soññe gi muy soññee ci joxe ñam ak dimbale ko aajowoo, ak lam ci dëeli ci ak pay, ak tagg gi muy tagg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Waaye noonu itam lay ŋàññe ak a tëkku ak a artu ñi nga xam ne safaan ba la ñuy def. Kalla bal laa tukrimuuna al yatim wala taxudduuna ala taami al miskin wa taakuluuna turaasa aklan lamma wa tuxibuuna al maala xubban jamma. Mu ne am na ñoo xam ne duñ teral mukk ab jirim, dañ koy xor ñoññal lam amoon akas néew ci lu ko waajuram bàyyee sax, dañ koy far jalgate, sàkkal ko pexe, bàyyi ko muy tumuraanke, daana ko jóg. Duñ soññee mukkit ci joxe aw ñam, duñ jox kenn aw ñam ku ko aajowoo, duñu soññ kenn nit ci joxe ko. Te itam ndono, maanaam ndonol jirim, saa suñ ko tegee ci seen loxo ñu ne ko fuuf, waaw, sàkkal ko pexe. Te it dañuy bëgg alal lool nag, bëgg alal lool, bëgg alal gu jéggi dayoo. Te bëgg alal gu jéggi dayoo googu moo jur yi mu wax yëpp, yi jiitu yëpp. Bëgg alal gu ëpp moo koy waral. Kon ñooñu daa waxee noonu ngir tëkku leen ak artu leen ak wane ne la leen di nekk ëllëg du doon lu neex ci ñoom. Am na fu muy dem ba wane ne sax melokaan yi ku mu nekk ci moom sax Day mel ni koo xam ne moom amul diine, bokkul, amul diine, daa weddi diine, daa bokk ca ñeneen ña. Araayta alladi yukazibu biddiin fa dalika alladi yaduu al yatim wala yaxuddu ala taami al miskin. Waaw, mu ne xanaa gisoo ki nga xam day weddi diine. Weddi diine mën naa doon ñàkk koo gëm, loolu ak weddi la, loolu moo weddi pas-pas la. Waaye weddi jëfit mën naa am, mooy def loo xam ne moo weddee yam, te mooy li diine yi tere nga di ko def. Waaw, li muy tere nga di ko def, wala li muy digle nga bañ koo def, ñaar ñëpp a ngi ci biir. Mu ne nag kooku mooy ki nga xam ne moom day toroxal jirim. Ab jirim da koy toroxal, di ko not, di ko xorñoñal, di jël yëfam, te it du jox kenn aw ñam, te itam du soññee kenn ci mu joxe ñam. Fii li mu tuddee ñi ki mu wax ne moo weddi diine fii, jëf yam ko tuddal du jëfi ñàkk julli mbaa ñàkk woor mbaa ñàkk def loolu nga xam ne jaamu Yàlla jëmm la, waaye jaamu Yàlla ñàkk a def lu Yàlla santaane ci sa digganteeg nit ñi nga bokkal di dund la, ñenn ci ñoom muy jirim yi ak ñàkk ñi, ñàkk leen a faale ak ñàkk leen a tax jox seen warugar. Loola la tudde fii ak weddi diine. Mu dem ba àgg ci sax ne ñooñu sax la ñuy def sax ci ay jaamu Yàlla du doon lu am solo. Fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. Nga xam ne bu ñu dee julli sax seen xel du na ci la ñuy def, dañuy mel ni rek mënuñu ko ñàkk a def rek, ñu ne nañ ko def génn ci, di ko defee definu sobental ñàkk solo. Seen xel du nekk ci li ñuy def. Nga xam ne dañuy gisal, duñ ko def sax ngir Yàlla. Buñ ko demee ba di ko def it, Yàlla taxul ñu koy def, dañ koy def rek ngir wan ko nit ñi ba mën a jot ci njariñ, seen njariñ, mbaa mën a mucc ci seen lor. Nga xam ne ñooñu bu ñu amoon sax jumtukaayu bu nit di aajowoo, bu ñu leen ko àbbee dañuy bañ. Gis nga fii koo xam ne sax bu ñu ko àbbee du nangoo able. Yii yëpp ay jëf la yoo xam ne borom bi mi ngi ŋàññi ñi nga xam ne dañ koy def. Loolu lépp di wane ne kon ñàkk a bàyyi xel ñi ngay dundal te ñu nekk ci jafe-jafe, loolu moom du lislaam ju rafet, du passeef. Buñ delloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy fekk sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu di soññee bu baax ci dimbale ku ñàkk, maanaam saraxe. Di ñu fàttali ab xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, mu wax ko ci Masaalikul Jinaan: wa fi lxadiisi anna zal jalaali yudxilu yowma alhammi wal ahwaali bi luqmati alxubzi wa qabdati tamar wa kulli ma yanfau miskinan xadar salaasatan jannatahu fa yadxuluun fiha bi idnin min ilahi alaalamin, hum saaxibu lbayt allazi amara bih wa zawjatun muslihatun faltantabih wa xaadimun yaxdimuhum wa kullu za tafaddulul karimi raa'il maxaza. Ginnaaw bu mu waxee ay bayt yu bari yu jiitu yu jëm ci soññee ci saraxe ak dimbulee ak ñaqal ab jullit, la wax ne dikk na ci xadis ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boroom, sunu boroom mooy boroom bu màgg bi, bu yomal xiyaam, bis bu ñu demee ba yomal xiyaam, bis ba nga xam bis mu njàqare ak bisu tiitaange, nga xam ne nit dafay bëgg a mucc, nit dafay bëgg a raw. Su boobaa am na ñetti ñoo xam ne Yàlla dina leen tàbbal àjjana ci genn kër, genn kër goo xam ne ñetti nit Yàlla dana leen ci tàbbal àjjana ci jenn jëf ju baax joo xam ne du ju rëy ci jëmm, ci benn daggu mburu wuñ fa saraxe, wala tibub nàkk buñ fa saraxe, wala tibub ñam, wala benn ngëbub tàndarma, benn tibub tàndarma rek boo sarax. Mu ne ak lépp loo xam ne rek mën naa jëriñ miskin moo ko jox. Ñu nit dikk ci biir kër di fa sàkku, di sara, di fa yalwaan, di sàkku ndimbal, ñu yëkkati fa loola joxe ko. Kër googee nee na sunu borom dina fa tàbbal aja ñetti nit. Ki jëkk mooy borom kër gi. Borom kër gi digle ñuy saraxe, di digle ku fi ñëw di sàkku ndimbal ñu dimbale ko.
Kon borom kër googee moom da mooy jiitu ci ñuy tàbbal àjjana ci loolu sarax boobu ñu joxe ci biir kër ga, ak soxna si nga xam ne moo yéwénal li ñuy jëfandikoo bañ mën koo jëfandikoo, kooku danañ ko ci tàbbal àjjana. Ak nag kane ci biir kër ga di leen jàppale ci liggéey ba, jàppale borom kër gi, di jàppale soxna si ba lu ñuy jëfandikoo mën faa am, bañ mën koo jëfandikoo. Nee na lii lépp nag xam nga ne sëriñ bi ne wa kullu za tafadul karimi, lii lépp nag baaxuk sunu borooma, sunu boroom bi nga xam ne meloom bii mu mel te mooy karim, nekk ku tabe, nekk ku tabe, ku baax, ku bari yërmande. Melo woowu mu moom mu xam mooy melo boppam moom jagoo ne képp ku ko ca jéem a roy nag, yow itam di jéem a tabe, di jéem a baax, di jéem a dimbale, ne nag dana la nag wan ne yow ko lii ngay def maa ko sama meloo, kon xaaral ma bàyyi négal ma bàyyi ma gendiku la, daal lay fay pay gu gën a rëy gi nga def. Ndax liñ saraxe boo ko xoolee sarax bi ni mu tuutee, ñu tabal ci àjjana ñetti nit, loolu pay gi loo maate na ak jëf ji lool lool lool. Loolu kon ab soññe bu rëy rëy la bu mu soññee ci dimbale ku aajo woo ndimbal. Moom ci boppam, moom ku baax ki, waxoon na ne bul woon ak alquran ak xadis ak taxaw ak dimbale xeetu jullit ñi, du fanaan ci àdduna benn guddi, genn guddi. Waaw, kon loolu day wane yitteel gu ko mbooloo mi yitteel, dunduk mbooloo mi ak seeni njariñ ni mu ko yitteele. Demoon na bay ñaan naan wajaal yamini ka saxaabin fii saxaa maymunatan fi shiddatin wa fi raxa. Mu ni sama loxo bii, yow sunu Boroom, maa ngi lay ñaan nga def ko mu mel ni ak aw xiin rek, aw xiin wuy taw saa su ne ci tabe. Waaw, nag ma def ma tabe ba mel ni xiin woo xam ne waxtu fu ma toll rek damay taw rek di sotti rek. Mu nekk loxo boo xam bu barkeel la, nga xam bu jamono neexee ak bu naqaree, man daal samay xéewal nay baawaan, ñëpp di ci jot rek di jariñu. Kon foofu la nekkoon ci bëgg di jariñ doomu aadama yi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe lool la woon, waaye fi tabeem daan gën a feeñe mooy bu weeru koor jotee. Nee weeru koor moom bu mësaa jot moom day mel ni ngelaw lu ñu boyal rek, ngelaw lu ñu boyal daal la yonent bi di nirool ci tabe sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor jotee. Ngelaw lu ñu boyal nag day maasale rek, moom day maasale rek, fépp lay ngelaw, ñëpp lay upp. Waaw, kon tabe gu yaatu goo xam ne tabe gi day maasale góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, képp ku ko aajowoo, ak sax koo xam ne aajowoo na ko waaye am na ku ko gën a aajowoo. Kon ñëpp rek lay maasale di leen dimbale, di leen jariñ. Ku tedd ki borom barab it noonu la meloon. Wax nañu ne weeru koor ak weeru gàmm bu daa dëgmal, ñi xam aw doxinam ñëpp dañuy jege si barab ba mu nekk, te xam ne su boobaa moom bu ñaari weer yu accès moom ku ko jege rek luy sa yitte dana faju ci anam gu kawe sa njort. Waxtu wu nekk sax noonu la mel, waaye day gën a ràññiku ci ñaari weer yi. Kon loolu war na ne weeru koor bu mësaa ñëw moom day jàpp ndal boppam, di tàllal loxoom bu baax, di dimbale ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko ajowoo. Doomam yu tedd yi ko wuutu woon, ñi doomam yu tedd yëpp sax laa wax rek, ñoom it di doon daan doxee woowu doxin. Am na ci ñoom ñoo xam ne bu weeru koor mësaa ñëw ba ñu fas fii ci barab bu tedd bii koor gi ba julli gee bay fas, day wax ne na ngeen woor, na ngeen am pas-pas ci jëfe koor gi. Ku ci amul lum doge ne ñëw ma jox ko mu dog, ma jox ko ndogu. Te kooku da ko wax di ko jëfe, waaye ñoo ci des itam buñ ko waxut it ña ngi koy jëfe. Kon ñooñu noonu la ñu meloon. Ba ci kilifa yi fi nekk itam ña ngay góorgóorlu ci googu wàll. Mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yar, ñoom it noonu lañ meloon, daawuñu denc dara. Lu ñu am rek dañ koy jox ñi nga xam ne ñoo ko ajoo. Moo tax am na ci koo xam ne am na ku ko mas a defaral mbubb, ñawal ko mbubb mu muy sol, def ci jiba ji ñuy dencee. Mu ba mu ko joxe, muy xool ñaw bi di lemmi, xool gis jiba ji, mu ne ko lii lum doon? Mu ne ko jiba la. Mu ne ko dindil, man duma denc bay soxla jiba. Xam kooku mbubbam du am jiba ndax du ko denc, du denc bay am jiba. Kon ñooñu ñëpp noonu lañ meloon. Kon daal ñu gën a bàyyi xel baax ci ne jaamu Yàlla yemul ci julli ak woor ak jàng Alxuraan ak tudd Yàlla, waaye jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi nag ci la bokk, te lu sakkan lool la te am tono. Kon Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, te li nga xam ne moom la koor war def ci jullit, Yàlla na ko koor def ci ñun te bàyyeenu ko nag, te yàgg koo teewe ay at yu bare bare te ànd ak wér ak kàttan ak pas-pas, te yàggal fi kilifa yi, kilifa gu mag gi ak kilifa yépp rek, te yàggal nu ñu ànd ak ñoom ànd yu rafet. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.